Asalaamaaleykum mbokk 5 TV, nuyu nañ leen di rafetlu seen ànd, di leen dalal ci xibaar yi. Ci xibaar yi ñu dooree ko nag ak génnum àdduna kii di Babacar Touré, nekkoon président directeur général bu Sud Communication. Ba tey ci xibaar yi ñu wax nag ci juróomi ndaw yi nga xam ne rek dañ leen teewoon te Touba niki démb nag feeñ nañ fii ci Kër Mbay Fall. Wax ci médiation bi amoon diggante Cissé Lo ak lii di APR ginnaaw ba mu amalee ab visite Touba. Cissé Lo mi nga xam ne rek ne pare na ngir dellu ci waat fii ci APR. Xibaar yi ñu wax nag ca la xewoon ni ki démb ca Kër Massar, affrontement yi amoon, ambulant marchand ambulant ya fa nekkoon ñoo mer futu rek daal di taal maire ba bandaa taal dara desu fa ginnaaw kii nga xamante ne mooy bureau maire ba ak bureau ba ñu denc nag papier, ñu wax nag papier civil. Xibaar ñu dem ca Saint fële la ñuy dem ca Ziguinchor. Mbas mi nag yemul kese nag ci biir kër yi, waaye dafa daal di dugg ci prison yi. Lu takku ci ay détenus ñoo am feebar bi di coronavirus ak ñenn ci garde pénitentiaire. Docteur Seydi, ñu gën ko xam gën ko ràññee ci wàllum xeexu mbasu coronavirus bi, moom nag ni ki démb ci dimanche bi benn waay rek moo ko naroon sàkku ca cimetière Yoff ya ginnaaw ba mu fa amalee ab rob ci xaritam bi nga xam ne dafa génn àdduna. Mbokk yi, mu nekk ponk yu gën a fës nas tuuti ñu faram fàcc leen xibaar yi. Nuyu nañ leen di rafetlu seen ànd ak 5 TV. Xibaar ñu dooree ko ak tiis bi dal ci kaw Sénégal, rawatina presse bi di Babacar Touré nag juddu ci atum 1951 fale ca Fatick nag génn àdduna niki démb ca l'âge de 69 ans. Moom Babacar nag moo nekkoon président directeur général bu Sud Communication, nekkaat ancien président du Conseil national de régulation des télécommunications di CNRA. Moom Babacar nag mu ngi diplômé en sociologie, nekk en sciences politiques, waaye tamit am master en communication, journalisme communication, titulaire d'un certificat de maîtrise en anglais. Moom Babacar naka daan na eggali jàngaleem ca CESTI, ñu gën ko xam ci centre des études de sciences de l'information ci atum 1979, bokkoon ci septième promotion. Ba mu ci noppee sax ci atum 1981 la daal di fondé lii di Soleil, moom ak ñeneen xaritam ñi nga xam ne ñoo bokkoon seeni promotion. Ci atum 1993 mu nekkaat ci tête ci bopp lii di Sud Communication laata muy nekk Sud FM rajo boobu ci atum 1993 nekk premier rajo privé bii di Sénégal. Xanaa di ko jaale askanu Sénégal, rawatina presse sénégalaise bi, te di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Ñu wax nag ci juróomi ndaw yi nga xam ne ñoo bokk benn kër te ñu téyewoon leen ca Touba ca àjjuma ba tey ji, ginnaaw ba ñu amalee benn ziara ca seen grande mosquée boobu. Ci noonu la benn waay daal di leen di yëpp ci oto. Loole nag indi la famille jooje jaaxle bu metti, waaye nag ginnaaw liggéey bu rafet bi nga xamante rek police sénégalaise bi ak ñi di waa gendarmerie ñu koy amal nag ci lépp loo xam ne rek yëg nañ ko, niki démb nag trouvé nañ leen wala sax gis nañ leen fële ca kër Mbay Fall. Li ci gën a rafet mooy rek bañ leen gisee amul kenn koo xam ne rek am na lu génn ci sa cër yi. Loolee nag nekk loo xamante ne famille boobee nekk ci Touba ñu ngi koy rafetlu rek di ñaanal police Sénégal ak ñi di waa gendarmerie ñu gën a def seeni liggéey. Ñu wax ci ki nga xam ne rek mooy professeur Seydi, ñëpp xam nañ ko ci wàllum xeexu mbas mi di coronavirus. Moom nag moo nekk chef de service des maladies infectieuses ca hôpital Fann, nekk tamit comité scientifique du Covid 19 ci côté ministère de la santé, waaye tamit nekkaat responsable de prise en charge des maladies atteintes du Covid 19. Ni ki démb ci dimanche bi nag lañ ko daal di bëgg a agressé ca cimetière bu Yoff, ginnaaw bu mu amalee benn xaritam boo xam ne dafa génn àdduna, mu daal di dem ca rob ba. Ci noonee ba ñu pare nag la benn waaye daal di yegg si nag ak nuyoo ba mu ko nuyoo, mu jàpp ne ku baax la, mu koy laaj lan moo tax bi nga xamante ne am nañ sénégalais yi nga xam ne dañoo génn àdduna ci mbas mi, lu tax Macky Sall naka daalu leen rapatrier indi leen fii si Sénégal. Mu nekk nag kàddu yu mu rafetlu, yaakaar ne waa ji ku baax la, mu tontu ko daal di ko wax lépp li nga xamante ne mooy di tax indi wuñ leen. Ndekete waa ji dafa ñëwoon ngir sàkk ko. Ci noonee nag ak wax ju ñaaw ji mu ko wax, yenn sax yemu ci, dool na ci ay saaga. Docteur Seydi nag tiit daal di dugg ci otoom, waa ji topp ko. Ci noonee la jaar di jël numéro matricule bi envoyé ko ministère de l'intérieur ngir ñu mun a teg loxo waa jooje. Jamono ji nag ñii di waa police ak gendarmerie daanaka sax testé nañ wala sax def nañ lu tout ngir mën a jàpp waa jooju. Moom docteur Seydi di ñaawlu nag ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi nekkee ci mbaj mi ak insécurité bi nga xamante moom la ñu nemmee ko ci ñoom. Ñu ñaan état bi wala sax ministère de l'intérieur mu gën a yokk seeni kaaraange.
Ñu wax ci ki nga xamante ne moom la ñuy woowee El Pistolero, ñu gën ko xam ci Moustapha Cissé Lo. Ay fan yu passé rek gis ngeen nag audio yu ñaaw yi nga xam ne rek def na ko ci réseaux sociaux, daal di ko envoyé ki nga xamante ne mooy député maire bu Agnam di Farba Ngom. Yemu ci, daal di ko boole ki nga xam ne mooy Yakham Mbaye, nekk directeur de publication bu Le Soleil. Moom nag Cissé Lo nag pare na, nee na rek ngir dellusiwaat ci APR, donte sax def na fi loo xamante ne ñëpp jàppoon na si du ci delluwaat, ginnaaw bu mu amalee ab visite démb ca Touba, njëkke ko ci ki nga xam ne mooy sëriñam laata muy dem ci xalifa général des Mourides. Yëkkati na ay kàddu di wax tradition communicateur traditionnel yi nekk ci APR ne pare na ngir liggéey ak président Macky Sall. Kon nag ñu jàpp ne lépp lu mu fi defoon nag fàtte na ko, pare na waat ngir ànd ak président Macky Sall. Ñu wax ci mbas mi di coronavirus di gën a yokk fii ci Sénégal, yemul nag ci kër yi ak ci école yi, dafa daal di dugg ci kaso yi. Te xam ngeen ne kaso yi nag nekkin ñem fa nekkee doy na waar. Ca Ziguinchor la ñu dem, foofu lu takku ci ay détenus nag ak ñi nga xam ne ñoo leen di garder, ay garde pénitentiaire la ñu tase ñu am feebar bii di coronavirus. Jamono yi rek ñoom ñëpp ñu ngi leen di évacuer ca hôpital régional bu Ziguinchor. Am na kenn ku ci bokk di Omar Antoine Badiane, nekkee chargé des forces de démocrate bu Ziguinchor nag, bu ñi nga xam ne dañ ko tegoon loxo le 20 janvier ba atum 2018, ginnaaw bañ ko jàppee ne dafa bokk ci tuerie boo fa ba bu amoon ba 24 nit ñàkk ci seeni bakkan. Kon nag ñu xam ne mbas mi mun na yem ci kër yi, waaye bu duggee ci kaso bi dina jural loraange état bu Sénégal. Mu mel ne nag fii la ñu yem ak yéen ci li gënoon a fës ci xibaar yi. Seen ndaw Aminata Bor moo nekkoon ci wàllum kàddu bi, Adama ak Fall ñoo nekkoon ci wàllum réalisation bi. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.